Macky Sall ko wóolu ba jox ko village artisanal. Docteur Ndiaye, ah, ministre docteur Ndiaye, waa artisanal nee na yow la, dañ laa yéex a jot. Macky Sall nee na yow yaa dëkk Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar, saxaar gi ñoo ko moom di ko paas soti ba pétrole baa nga Kayar, batan batan géej, aéroport baa nga Diass, Ila Touba nga ne yaa bëgg ki jëla bëgg yaa wóolu Macky Sall, Macky Sall wóolu la, way yaa ko moom.
Docteur Ndiaye, docteur Ndiaye, ci dëkk bi, ci dëkk bi yor la ko wax docteur Ndiaye, Macky Sall wóolu na la lool. Waaw, docteur Ndiaye.
Cheikh Ndiouga Diagne, ah, man de bëgg naa.
Nee naa la kii moo defar jàkka yi ci Thiès. Nee naa la docteur Amadou Ndiaye moo jox jigéen ñi formation, financé leen.
Laa ilaaha illallaah, waa jàngoonte laa inauguré ci ba nga yàggee inauguré yàgg na. Docteur Ndiaye, ba ngay inauguré doo ministre. Docteur Ndiaye, ba ngay inauguré du tey, yàgg nga nii. Miin nañu sa ministre, miin nañu sa teranga, miin nañu sa jëf, kenn du moom. Maa la wax loolu. Laa ilaaha illallaah, ministre de l'artisanat ngi nii, docteur Pape Amadou Ndiaye. Mar naan marul naan, mar naan marul naan, ndox maa ngi nii di walangaan, kenn du docteur Pape Amadou Ndiaye.
Ki la bëgg askan wi, ki la bëgg Sénégalais yi.
Ministre.
Yëkkati micro bi nga wax.
Bi may wax foofu, kenn ko kiiru bureau marché beeg ñëpp, kenn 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 la fa kiiru foofu ki fekkul. Man ma wax sama bëgg-bëgg, wax li ma bëgg pour que kii rien que pour que sa njariñ lu waa kii bi, sa kii bi, sa kii bi, sa kii bi, marché Ngelaw bi jariñoo, parce que buñ la kii rek dénkee rek dal la sas. Nit ñi fa seen i kii bu yeggul seen i wax, sa wax yegg foofu. Saa boo yeggee, waxal leen, bul xool ku la mere, bul xool dara. Fa seen i kii yeggul, kii tànk sa tànk kii fa yegg fa, boo fa yeggee joggil leen foofu. Loola waral bi may wax, ma wax ci turu ñëpp, marché bépp. Dem nañu ba jour bi ñuy ñëw pour war ko samp, ci la nit ñi soog a doxe. Lii nekkul njariñu kii Njaga, njariñu ñëpp la, parce que sa kii bi moo ñor, sa marché bi moo ñor. Voilà, parce que mbir moom da nga ñëw rek def, ëllëg keneen ñëw def. Parce que tamit dañoo ñaan Yàlla def lu baax, def lu rafet ba ëllëg buñ fi jógee. Ñaan naa ko Yàlla suñu borom, ëllëg su ma fi jógee, moo fi taqal lii, Njaga moo fi yàq lii, Njaga moo fi nangam lenn, parce que xaw ma loolu.
Li ma yare mooy jub, wax lu baax, dox si lu baax, social loo si mën nga def ko. Sa si loolu laay dox. Marché bi, la majeure partie ñëpp yo mën na ma seede loolu. Taxaw tangamtulu ma kenn. Képp ku si am jafe-jafe, dinaa taxaw dox sa affaire, parce que damaa bëgg yéen ñëpp ngeen ni Pape Amadou Ndiaye mii, ndox mi nii mu ngi walee, yàlla na lépp bu wale loolu. Barke Sëñ Fallou, parce que lii dafa rëy. Nekk si moom kii symbole boo xam ni laa yëga mujjee nii ndox mi ku siy jariñu ku ne yaa ngi ciy am ñaan. Ndax li nga def, Pape Amadou Ndiaye, yaa xam fi nga bëgg a jëm, yaa xam fi nga bëgg a yegg. Lépp lu mu doon lu ne, yàlla na lépp mel ni kii bi, ndox mi yàlla na selle ni ndox mi. Pape Amadou Ndiaye, loolu laa moom lu may wax si yow. Kontaan naa, sama xol sedd na.
Ci ñooñu la njëkkee, dem na ci social, dem na ci environnement, dem ci fépp. Ba tey day lii da ngeen koy soog a jot yéen waa marché Ngelaw, mais moom yàgg naa liggéeyal développement ba tax Macky Sall gis ko, le président de la République, ba jox ko li mu ko jox. Gis ngeen keroog bi mu ko joxee tamit li mu wax. Vraiment yàgg naa liggéeyam. Lii da di njukkalam, te ku yàggal liggéey aussi di nga añ. Dëkk bi ku fi nekk di liggéey, tôt ou tard di nga jot sa añ. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm te acte bii mu def te xam ne amuñu fayam. Di sant monsieur le délégué Ndiaga Xarma, ndax damaa topp ci ginnaawam, mais mënoon na buy def du ma yëg, buy wax du ma yëg, mais lu mu doon day ñëw ba sama place di ma defal contrat. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Mais marché bi, bi nu santee gërëm ba pare, dafa am ay doléances yoo xam ne aussi dañ ni woon naa ko wax. Léegi aussi il faut tamit ma wax ko parce que amuñu benn problème. Ndox am na njëriñ, mooy source de vie, mais avant tout la santé. La santé ci la wér nekk, te bu ci wér amee, il faut set am, te set il faut mu am, il faut environnement bi set. Te sunu environnement moo am ay problème. Sunu environnement am na problème. Docteur Ndiaye, bi nga egsi, am na xet gu la gàttandu goo xam ne il faut ñu wax ko. Sant nañ la ci acte bi nga def, mais deuxième acte dañ lay solliciter leneen, mooy nga jàppale ci sunu marché pour mu gën a set, gën a nekk à la norme. Loolu lañ lay solliciter, ñu ngi koy ñaan nga mottalin ci, jàppaleen ci. Xëy na compétence su maire la, maire nag yàgg nañ faa dem, moom it def na ay jéego. Am na ñeneen ñu fi ñëw aussi def ay jéego, waaye ñun ñu ngi ñaan ci sa kàttan ak sa doole ak mën-mën gi nga mën, nga jàppale ñu ba sunu marché bi xar kanamam, vitrine bi changé, ba nga xam ne ku ci dikk ci marché Ngelaw, incha Allah.
Kon monsieur le ministre, du ma guddal ndax déjà naaj na ba noppi, mais dama lay wax ni la tey jii say frère, liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci zone nord, ànd ci ñun ñëpp, ñu ngi fi depuis 9 heures. Sa ay frère, ñoom Assane Samb, ñoom Ousseynou Samb ñu ngi fi, ñoom Magou Dieng ñoom ñu ngi fi, ñoom ñëpp déplacé wu nañ depuis 9 heures. Ñoom Soda Lay depuis 9 heures ñu ngi fi, ñoom Tan Matilo, ñoom Oumou Wade, ñoom Kara Sow, groupement yëpp daal bi ñu ko yëgee 9 heures ba léegi, xam naa ni ku ci dem sa jëkkër, xam naa ni taaloo añ dina am jafe-jafe, mais nga dem jéem xool nooy débrouiller, ndax xam naa ne ministre jaral na leen ko. Kon ministre, sa jigéen ñi boobu ñoom ñoo ma yóbbante ni ma ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Tey ak suba ñu ngi sa ginnaaw ànd ak yow, ndax xam nañ ni yow sa bopp ñoru la, askan wi moo la ñor. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, wasalaam.
Yee jëf leen ci doom bi, sànni ko ci làmmiñu nit ñu ñuul ñi, lu nu wax wax du tee mu neex. Docteur Ndiaye yaa aye wooy tama wala ay waay, dama ni moo ko sotti ba pétrole ba nga Kayar ba ba Tëngéej, ciment ba nga Bargny, aéroport ba nga des wooy la Touba nga ne. Docteur Ndiaye lay woy. Waaw waaw. Yow la Macky Sall wóolu ba samp la kees. Yaay ministre docteur yi lay way. Waaw waaw. Sama jëkkër a ngi nii toog, yaa ko bëgg laaw la jàng. Docteur Ndiaye lay way, doo dooli toor. Yow la Macky Sall wóolu ba samp la kees. Ay ma way la ci paral keesa ko ay benn dëkk ñaari gaar saxaar gi ñoo ko moom fekk aaya na.
Di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi nga xamante ne ñu mel ni sëñ Amdi Moustapha, Lo, di nuyu itam chef de quartier délégué, di nuyu itam délégué marché bi ak mboolem ñi ñu fi fekk. Li ñu indi fii tey, dama waxtaan ak association délégué de marché yi. Ku ci ne ma naaj la nga wax ma li nga xamante ne moom mooy sa aajo. Seen délégué Njaga, waxuma ne man damaa bëgg sama bopp lii, damaa bëgg ku ma jàppale ci sama liggéey. Daf ma ne sama marché laa soxla, ndox mooy li nga xam ne daf ñu faa tënk. Ma xam ne nag ndox dafa nekk lu am solo, ndax su ñuy wax set, ndox moo tax ñuy wax set. Ndax su ñuy wax la ñuy doxal ba nga xamante ne dañuy jéem ba yenn feebar yi ñu mën koo moytu, ndox moo koy laaj, ndax hygiène dafa am importance. Prévention, hygiène dafa nekk lu am solo ci li nga xamante ne moom mooy ci wéru yaramu askan bi. Te fiñ ko gën a soxlaa nag mooy fii ci marché, ndaxte marché sëlëbe yoon la. Ku jóge ci kër sa xëy di nga jaar marché. Kon war nañoo bàyyi xel marché ba marché am set, marché am xar kanam boo xamante ne ku ñëw rek wet ñi dëkk ci waa quartier ba. Ci loolu moo tax ñun ñu ñëw jéem a seet nan lañ leen di jàppalee. Ñu indi leen benn mini forage, indi leen réservoir pour que ngeen mën a gën a góorgóorlu ci cet gi. Di sant nag bu baax délégué yi, ndaxte su du woon délégué bi mënees na lii di jëriñ goo xam ne du moom rek, man rek lay jëriñ, du jëriñ yéen kese, mais man sama bopp mi nga xam ne Yàlla def na ma def ko, dafa nekk lu bari ci njëriñ ci man. Kon ku la ci yéex woo ba nga def ko, amuloo payam ci moom. Maa ngi koy sant, di leen gërëm, di leen wax nag ngeen gën a takku, gën a laxasaayu, bokk ndey bokk baay, ba marché bii li ngeen xam ne moom ngeen ci bëgg ñu mën ko cee am lu weesu suñu njot. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di nuyu bu baax monsieur le maire, di muy mbooloom ñi nga xam ne moom lañ fi fekk, di leen sant, di leen gërëm, wasalaam.